De presse.
Yëglekaay yi ci i rajo.
Maître Ousmane Diagne doon ki fees dell ëttu yéenekaay gi di Bés Bi Le Jour. Jawdiñ ji dénk wàllu ko yoon fa xaw yetu kelam di wër rek ak wëndaalu ngir gis képp koo xamante ne nga tax ci alalu réew mi, ginnaaw ba ñu la ko dénkee nga daal di ko saax-saaxe. Bés Bi Le Jour ne loolee nag resagul, ndax jawdiñ ji dénk wàllu ko yoon ma ngay xaacu naan rapport yi nga xamante ne dañ ko saytu ak it nag doon càmbar ak toppandi ci wàllu ko alalu askan wi, daañu ko daal di giqi. Kuñ ne woon na dañ ci daal di laalale ak ñi nga xamante ne jamono jile nag ñu ngi leen daal di tekk gët, ne loole nag liggéey la bopp foteeku nañ ci te ndam rek lañ ci daal di bëgg nañ koy defee tamit wax na ko. Ñu ngi ko fekk ci yéenekaay gi di Vox Populi. Jëwriñ ñu dénk wàllu ko yoon nen na ci xel dal képp koo xamante ni tamit yëf yi soxalu la, dañ la fi jéggi jàll ci keneen, waaye nag ku ci taq moom na nga xam ne rek mënoo mucc ci yet wi ñu la war a ngàdd. Te liggéey la bopp tamit daañ ko daal di def ci loo xamante ni ni le du xaj ak seen wala bokk bañ nit ki rek tax nga di ko takkal li barigo, lépp daañ ko dal di tekk ci teyu ko bakkan, jaarale ko fi nga xamante ne la ko yoon daal di santaane. Ñi yoon wi di tongal ci réewum Sénégal du ñenn nag ñu dul jaaykati drogue yi. Lu ñu yëkkati ñu ne leen teg leen ci suuf ak sinébar buy wéy di jël laañu ci réewum Sénégal. Yëf yaa ngi bëgg ëppi loxo. Le Quotidien yi ne kaay ne 264 kilogramme la ñu mujj tegati loxo ca Koumpentoum. Journal bi daal di rëdd ci xëtam wu njëkk ne Sénégal ab marché noir la jamono jile ak valeur bu toll ci 20 milliards. Le Quotidien yi ne kaay ne lu ni mel nag waa douane ñoo teg seeni matuwaay ba gàntal pexe defkati ñaawteef yi ci Koumpentoum. Yi ni kaay gi ne ci benn weer dong dem na ci lu ëpp benn potonub sinébar boo xamante ni nangoo nañu ko ci defkati ñaawteef yi. Ana jàngalekat yi réewum Sénégal moom fan lañ jëm ak jëwriñ gi nga xamante ni moo leen dal di jaboote jamono jile doon Moustapha Guirassy ak kàddu yëm leen dal di askanale, jàpp ne natt gi leen di natt daanaka dañ koo tekk ci wàllu carte wala li nga xamante ni moo di loterie. Mu nekk wax jocc nag wanaasoo guñ ko ba nagi ni sile. Ab jàngalekat a ngay àddu ci wàll gi ba ci ay professeur ak inspecteur bu nekk à la traite, kàddu yi ñaawlu nañu ko lool. Alassane Kitane, prof philo, daal di woo sax ñi nga xamante ñoom ñoo di syndicat yi ci wàllu ko njàngale mi ci nu mu gën a gaawee nañu jublu yóbbu ci yoon ki nga xamante ni moom mooy jawdin jile doon Moustapha Guirassy. Ña ngi ko jàng ci Le Quotidien, L'Info, Les Échos. Yi ni kaay moom mu nga bàyyeekoo ci jàngu ba ak xutba bi nga xamante ne évêque yi amal nañu ko ci ndaje gu ñu doon na teewlu. Yi ni kaay gi ne évêque yu réewum Sénégal nag jox nañu një lépp loo xamante ni le mooy jëmale kanam dundi nopp askan wi. Les Échos yi ni kaay ni évêque yi ñi ngi doon amal seen ndaje ci Cap des Biches. Leneen lañ fa daal di waxtaanee mooy coppite gi ci wàllu ko jaww ji ak waa jàngo bi soññi gouvernement bi ci nu mu gën a gaawee na daal di taxawal ay programme yoo xamante ni le ci mbay rek lay jublu ak wàllu jëmbatum garab. Wàllu mbay moomee sax doon lu gouvernement bi war a gaaw jublu. Yi ni kaay gi di Sud Quotidien mag ñi xamal naan loolee nag nekk na aw sasu rëy waaskan bi dogal ki di Jomaay mu war koo bay ba mu setu wecc ak ju nekk 700 milliards jagle lu ñu ko lenn lu dul jëggaane ab dund ci bitim réew. Lii doon loo xamante ni nag lu doy waar la ak bu ñu ko méngalee suñ tollaay ak bis ko réewum Sénégal. Kon nguur gi fi nekk tey dama dama bu nu mel war naa gaaw def kemtalaayu kàttanam ngir rek dal di koy jàng te dara du ko sottal lu dul wàllu ko mbay mi mu dal di koy dooleel kàttanal ci wet ga càmm gi ak napp gi. Suñu naataango yu Sud Quotidien ñoom ñoo ni xëy àddu. Ñi nga ci wàllu ko politique, Laas yi ni kaay ci la ñuy jàng ne Amadou Ba day xal di bersaaway boppam dal di beddeeku ci APR. Li nu mel ki ko dal di biral dëggal ko ci ay kàddu moo di Cheikh Oumar Sy, ma nga naan loolee mooy tax mu daal di mën a def ab liggéeyam doon ki jiiti opposition bi. Ci tàggat yaram la ñu daal di tàbbi. Aliou Cissé daal ne siiwal li mupp gaynde yi gis nañ ci ñu demoon dellu si ak ay wàcc bees. Stade yi ne kaay ne gën nañ caa ràññee ki nga xamante ni moom la ñuy wax Chérif Ndiaye.